Voilà, waaye nag moom bëgg naa mu jot ci li muy wóotu moom, Yàlla ci jot.
Lii mu njëkk a ñaan, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw.
Mooy Yàlla mottalil président Diomaye.
Amiin.
Man maa koy ñaan ni mu ko ñaane, Yàlla na sa gémmiñ barkeel, Yàlla nangu ko. Ndax mottalil ko mooy mottalil Ousmane Sonko. Xalab ko wala nga ñàkk ko yéene mu ñàkk a mottali mooy xalab nga réew mi, xalab nga Ousmane Sonko. Parce que man jàpp naa ba fii may wax ak yow, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Li dox ci diggante bi nag dañ koy wax, mais la ca cosaan la bëri na kuy toog di commentaire te xamu ko. Nga baal ma, dinaa dellu gannaaw tuuti. Sa benn émission seetaan naa ko.
Man mii?
Waaw, yow mii Diop, moom mii toog ak sa sëñ Mbacké Sylla, ñuy utiliser li boy di utiliser muy trahison. Def nga ko wala defoo ko? Dafa mel ni seen wax dafa wat jëme ci ne Diomaye a trahir ko. Ku ko wax boo dee da nga ko lay ak sa borom.
Kan moo wax loolu?
Ci seen débat boobu.
Débat.
Wax ji tudduñu Diomaye. Mais indirectement boo déggee.
Baatu trahison.
Baatu trahison boo ko déggee rek da ngay xam ah kañ, ah kañ.
Émission ba amul baatu trahison.
Ah kañ, ah kañ. Émission baa ngi nii.
Mooy Ajuma bi passé.
Émission baa ngi nii.
Passé la, waaw.
Émission baa ngi nii.
Bi ñuy wax ni bi ñuy laaj naka la Yàlla di joxe nguur.
Waaw, émission baa ngi nii, baatu trahison dugg na fa.
Oui.
Plusieurs fois répété nañ ko. Définition bi ni ñu ko tëralee, man ni ma déggee, dafa am fu ñu war taxas jëmee. Te loolu erreur ñiy wax moowu trahison ak di ko tekki erreur la. Parce que mbir mu nekk da nga koy delloo ca cosaanam. Chérif, bu ñu développé, ngeen baal ma, dañu toog bi nga xamante ni président Diomaye ñëw na, Yàlla dogal mu nekk ci boppu réew mi. Lañ doon wax ñoom mooy ni joxoñu Ousmane Sonko la. Mais man dama naan c'est faux. Man maa la ko wax, man Khalifa Ndiaye, maa ne c'est faux. Joxoñu Yàlla la d'abord. Joxoñu Yàlla dana am fu mu ko jaarale. Waaye gis nga, am na stratégie politique yoo xamante ni nit dana ko jëfandikoo ba nga solol ko mbubb moo xamante ni moom solu ko. Te benn version rek la ñuy dégg, benn version rek. Diomaye dafa ni man def naa 10 at pour moom, Yàlla jox ko mu jiite réew mi, Yàlla antulu ko, moom mu def 10 fan, Yàlla dogal ma jiite réew mi. Am na ñoo xamante ni dañ ci gis ne Ousmane moo joxoon Diomaye.
Mais loolu lu ñu mën a dindi la.
Waaye mais man bañ a dindi.
Te ñëpp gis conférence de presse bi ñu génnee ñoom ñaar prison. Ba mu Ba mu téyee ko.
Maa nga fa. Mais conférence de presse ba maa nga fa.
Ne leen kii la ñu àndal.
Conférence de presse ba maa nga fa, am na yeneen wax yu fa jib.
Waa léegi.
Yu bokkut ak.
Mënuñoo jàpp ni kon Ousmane moo joxoon Diomaye.
Man ci sama gis-gis man ak sama yëg-yëg ak sama commentaire, Ousmane joxoñul Diomaye.
Ah bon?
Waaw, Ousmane xam nga ku mu joxoñ? Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy et tant d'autres. Lu tax parrainage yi nañ dugg ci parrainage, ñoo xam ne Ousmane joxoñul Diomaye. Am na lu ca xew, duñ ko wax.
Lan moo ci xew?
Li ca xew mooy ni moom parrainage su député yi, kan la ko jox?
Habib Sy.
Pourquoi pas Diomaye? Te Diomaye amoon na difficulté, amoon na problème pour ay parrainage ba ñu mottalil ko ko. Naka ngay joxoñe nit ba pare di ko fa kastal ci suuf? Loolu lan la tudd?
Loolu dafa mel ni commentaire la de, imam.
Non, yaa amul, dafa leer naa ñi dama ne naka ngay joxoñe nit. Li ma wax kay, c'est les faits.
Mais da nga jàpp ni daf koy joxoñ ba pare di ko fa xastal.
Waaye mais joxoñ googu joxoñ googu.
Est-ce que Oui.
Kalimatul xaq la, yuridu bihil baatil.
Waaw, loolu
Yuridu bihil baatil, maanaam lu mu génne la ci làmmiñam, mais au fond du cœur politique la. Te tey feeñ na. Xam nga koo joxoñ ne ko tey jox naa la cër yépp pour nga nekk président, te Diomaye nangu ko, doo ko fa kastal ci nguuram. Bu la jëlee dara jox la ko, doo ko bëgg a wan ni kilifa nga may kilifa.
Waaw, mais Sonko moom nee na bi mu koy joxoñ daf ne leen indil leen ma ko sama néeg. Mu jël carnet Mu jël carnet ñëw.
Loolu amul. Loolu Cheikh, man maa lay wax fii ne la amul.
Ah bon?
Maa la ko wax. Prison lañ nekk, garde pénitentiaire yi toog. Mais ban liberté la war a am ak lan lañ war a wax ba garde pénitentiaire yi osé di toog Ousmane Sonko di leen jox ay directives naan dem leen ngeen indi ma jox.
Mais Ousmane Sonko n'était pas un prisonnier, c'était pas un n'importe quel prisonnier.
Yaa ko jàppe noonu.
Ah si, si, si.
Nee na prison dorée la nekkoon.
Waaw, mais moom loolu la la wax. Man dama ni atte wu ma ca la muy wax.
C'était un prisonnier spécial.
Atte wu ma ca la muy wax ni sama quatre chambres laa yoroon nag, sama nangam ak nangam ak nangam. Wax jii nga wax nii laa la wax ne la amul. Te demal Nga def say investigation, nga toog ak Diomaye.
Mais bu ñu ñëwaatee Non, damay bañ ñu éloigné wu tamit.
Parce que xam nga coow li yëpp mooy coow li yëpp Duñ ko éloigné, dama lay tontu ci bii ñu tëj ko dugg ci beneen.
Thème bi. Waaw.
Coow li yëpp mooy version rek la ñuy dégg, dégguñu version Diomaye. Te dañu war a dem gëstu ji version Diomaye. Diomaye ba léegi mu ngi ne tekk fi mu ne tekk, waxul. Waaw, léegi lu tax ñu bëgg ko accuser ci benn parole?
Mais yow, naka nga mën a xamee version Diomaye te moom mi ngi ne teg?
Waaw, dama nekk ci biir, damaa toogul rek yem ci ne dañ maa wax, dañ ma nangam nangam, ma ne quoi, indi leen ma ko fii mu ñëw. Booba day bu ma corné woon. C'est des langages yoo xamante ni kilifa du ko wax. Sëñ bi, yooyu ku nar a jiiteem réew, ku nar a nekk responsable, doo toog nga xam ni kii sa kilifa la, nga koy classe. Waxuma classe sax, classe sax mën nañ ko jàppe ay kaf ak ree. Waaye nga koy wax yoo xamante ni tey jii bu taxawoon jaamaarloo ak wàcce boppam ba toll na yow, jaamaarloo ak yow, lay tooy ci yow lay jóge. Waxuma lay tooy ci ay affaire arme ak doole wala leneen. Mais gàcce ci yow lay jóge. Jomaay ba léegi àdduwul benn kàddu ngir dëggal la mu wax wala mu weddi ko. Lu tax nag ñu bëgg a saxal li mu wax? Foofu laay delloo question.
Parce que Sonko keroog tamit waat na, ah wa bi muy def conférence de presse dafa waat.
Bi muy def?
Dafa bi muy def conférence de presse. Dafa waat ci li nga xamante ni moom la ñu waxante woon Cap Manuel.
Ñaat ba nga xamee Sonko ba léegi ñaata yoon la waat?
Waaw, loolu moom.
Non, wax ma rek, ba nga xamee Sonko ba léegi ñaata yoon la waat? Ba nga xamee nitu politique yi ba léegi ñaata yoon la ñuy waat? Te la ñuy waat fii nazar.
Imam.
Voilà, moom nee na benn version lañ dégg. Li muy tekk mooy waruñu see sukkandiku, mais moom dafa dàq li Sonko wax yëpp te déggul beneen version, c'est-à-dire moom li muy tere loolu la def aussi.
Non, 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 laaj na ma de, laaj na ma, ma ni ko moom laaj nga ma ci Jomaay, ma ne la am naa version, kon bul ma àtte.
Ah, d'accord.
Damaa dégg ñaari version.
D'accord.
Atteel waxu Sonko rek. Nga bàyyi waxu Jomaay.
Mais ci joxoñ bi moom tamit, imam, dina naqaree tamit lijjanti.
Léegi Non, xam nga
Waaw, ci yow. Mais ñun xam nañ, on se connaît.
Xam
Ñun xam nañ, ñun xamante nañ.
Mais Imam Ndiaye, boo ma ko mayee léegi, liñ ko peinture comme que ne moom moo wor Ousmane Sonko, loolu gaañ na ko ci wàllu politique, gaañ boo xamante ni naka ngeen def ba firi loolu?
Balaa muy tontu, baal ma, balaa muy tontu, baal ma, baal ma teel laa bi di ci tontu, di ci tontu.
Daf may faat, dafa am wax ju am solo lu mu wax. Nan lay def ba defar? Jomaay ngi defaru ci lool de. Gis nga, tuuma alalu gor la. Tuuma alalu gor la. Nañ la séddi ci ndabal xaj, ñu baal ma ci la langage bi, wax bi, waaye bu ñu la ca fekk ngay lekk. Nañ dem ba ci kanam, tu verras, Cheikh.
Oustaz Ibrahima.
Voilà, xam nga dafa am mbir boo xam ne il faut nit ñi xam ko. Man damay faral di wax ne du ma politicien. Ousmane Sonko laa faral, du dama contre Diomaye. Daan naa ko wax, daan naa ko, man loolu laa assumé. Daan naa ko wax depuis ci Macky Sall. Awma problème ak Macky Sall. D'ailleurs man ci nguuru Macky Sall laa gën a defaru. Bu dee wàllum defaru, man samay mbir alhamdulilah li ci jakk yëpp ginnaaw Yàlla ci nguuru Macky Sall la jage.
Ci nguuru Diomaye ak Sonko moom dañ la dàq.
Yaa ngi dégg?
RTS.
Dégg nga?
RTS dañ la fa kii.
Waaw, jeex na tàkk. Ci nguuru Diomaye lañ ma génnee RTS.
Waaw, moom.
Non, génne wuñ ma RTS sax, émission bi lañ suspendre rek. Maa ngi RTS ba tey. Ndax maa ngi fayee ko, maa ngi jot sama salaire, voilà.
Damay tooñ.
Mu ngoog.
Sama xarit la moo tax. Sama xarit la.
Dëgg la, man la, waaw, mu ngi man maa man la coow li daloon sama kaw fan yee. Dégg nga? Kon bu dee faral Ousmane Sonko, du wut ne da nga am problème ak keneen. Ousmane Sonko li muy wax moom la. Est-ce que xam nga ne man bi Ousmane Sonko ñëwee dëgg, man am naa carte électeur, mais jóg dem taxaw rang ngir voter, Ousmane Sonko moom ko defloo, parce que moom ma doy li muy wax. Da Macky Sall day campagne ma déglu ko, Moustapha Niasse campagne ma déglu ko, Idrissa Seck campagne ma déglu ko. Bu ma leen dégloo ñoom ñoo dama naan ah, ku falu baax naa dem nekk sama yite bopp. Mais bi Sonko ñëwee, sëñ bi di dugg ci mbir yoo xamante ne nii xamuñu ko woon. Di leeral yi nga xam ne leerut woon sama bopp man laa wax nag, waxuma leerut woon naturellement de. Leerut woon sama bopp man. Mu ma koy DPSL ndànk-ndànk nu ko gars yi daawul defee, muy leer ci man, affaire bi di ma yitteel. Réew mi di ma gën a ñor, ma xam ne ah, ndeke kat réew mi am ci loo xam ne ñëpp a ko bokk, ñëpp dañ cee war a jot. Yooyu di leer ci man. Ci laa daasaat sama carte électeur, dugal sama poche, bu dimanche jotee ma dem rang, bu jaral ma ma teel a ndékki dem rang def ko. Léegi nag jullit, l'islam daf ñu jàngal ne koo xamante ni nii seede nga ak njuliteem, bu waxee ba waat da nga ko war a gëm, amoo ci choix. Ba keroog ngay gis lu weddi loolu. Yonente bi nu ko wax, yonente boo ne jullit bu waatee bu leen ko weddi, bàyyi leen kook waatam jusqu'à preuve du contraire. Ousmane Sonko moo génn wax mbir yi ni mu demee.
Waaw.
Moo génn wax mbir yi ni mu demee ba noppi waat. Islam daf nuy wax ne da ngeen koy gëm. Dégg nga, maanaam duñ ko weddi. Yaa ngi dégg?
Non.
Si.
Non, s'il te plaît, s'il te plaît.
Oui.
S'il te plaît.
Mais damay bañ tamit ñu éloigné wu ci débat bi, ci parce que c'est important parce que loolu mooy peut-être ñu bañ a personnaliser tamit ah.
patriotisme. Waaw, wax nga dëgg de, ñu ngi ciy génn, waaw. Ñu ngi ciy génn, bien sûr, ñu ngi ciy génn. En tout cas,
C'est ça le problème, c'est ça.
Thématique bi mooy lan mooy bëgg sa réew ci islam. Naturellement, kenn mënul wax patriotisme fii ñu toll ci Sénégal te doo ci boole Pastef, doo ci boole Ousmane Sonko, parce que tamit li nga xamante ne Imam Babacar xëy na mën nañu ko nangul Pastef te ki incarné Pastef mooy Ousmane Sonko, mooy ni ñu gisee même la wolofisation du débat public.
Ci anam yu bari.
Loolu ci
Même ci solin yi sax, même ci solin yi sax.
Ba ci tamit ci non mais imam, loolu yaakaar naa.
Non, solin bi muy wax laay ree.
Loolu mënoo ko bañ. Ak doomi daara yi, doomi daara yi nga xamante ni sax dañu gën a fës léegi ci débat public bi.
Ak beñe yeeg pasti.
Doomi daara yi ñu gën a fës ci débat public bi ba ci Assemblée nationale, yooyu yëpp tamit xëy na ci forme de patriotisme la boo xamante ne ñu ngi ko gis bi nga xamante ni moom avec l'avènement de Pastef. Xëy na loolu sax moo waral te thématique bi ñu bàyyi la nga yeggali.
Waaw, loo jublu foofu? Dégg naa nga wax ba tudd doomu daara yi.
Leeral rek mooy préciser contexte bi nga xamante.